Leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi, abonné leen te partage vidéo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñuy siifur sig bii de Sahadatou Toulab, ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare te di leen baalu xaq te di leen ndokkeel ci weeru tedd bi muy shahru Ramadan. Comme niñ ko baaxoo defee rek, chaque waxtu wi ñu amal jotaay yi paas nag, ñu ànd kook suñuy kilifa te suñu jëwriñ. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala may leen fan wu gudd ak wér ak xam-xam bu bëri lool tabarke. Tey nag dana ko ànd ak kenn ci kilifa yi rek, ñu ngi wax Serigne Saliou Niang, Serigne Saliou Dieng Baye Fall. Ñu ànd moom ci thème zikrullah, mooy tudd Yàlla. Ñu ànd moom, bismillah.
Bismillah, borom Tuubaa. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin. Ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jaaraamal Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridin. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke, te ki ñaan sama borom yàggal ko fi lool te may ko wér te may ko kàttan ba mu yeggalee liggéey bi muy liggéeyal maamam. Lépp loo xam ne naan na ko ngir liggéeyal ko maamam ju baax ji Cheikh Ahmadou Bamba, sama borom may ko ci kàttan ak tawfeex ba mu yeggale ko ci jàmm, ñu ànd ko moom. Ginnaaw loolu dañuy ñëwee fii ci Daaru Muxti di nuyu Cheikh Bassirou Mbacké Anta, di ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te wéral lépp lu naal ngir liggéeyal ko bàyyam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima, sama borom defal ko ci kàttan ak tawfeex ak Cheikh Ibrahima. Moom lañu ñaanal Cheikh Moustapha Hafsa mu wàcc jógee ko barke bu yàggul dara, suñu borom dolli ko leer te taas ñu ci barkeem, barke Cheikh Bamba. Lañ ñëwee fii nag ci daara ji nga xam ne fi lañ nekk, di nuyu borom daara ji muy Cheikh Abdourahmane Mbacké, moom it ñu koy ñaanal suñu borom may ko kàttan ak tawfeex ba li muy am yéene ci liggéeyal ko borom Tuubaa ci xam-xam bi, sama borom yeggali lépp, te it ñu yàgg koo ànd ak moom te yàgg koo fekkee te it yàgg koo tal. Lañu ñaanalee Cheikh Abdoulaye Ndiaye mu ñuy nekkal fii, moom it moom nga xam ne moom la ñu Cheikh Abdourahmane boole, ñu ñaanal ko sama borom may ko kàttan ak tawfeex ba liggéey sëriñ bi liggéey loo mu yegg ko ci jàmm, te it ñu yàgg ko ànd ak moom, te it yàgg lépp loo xamante ni mu ngi koy digal loo xam ne sëriñ bi lay bàyyi ko, Yàlla sama borom defal ñu ci kàttan ak tawfeex ba ñu mën koo jëfee. Di nuyu waa daara yëpp, di nuyu mboolem ñi nekk ci site bi nga xam ne mooy Sahadatou Toulab, di ñaan di leen ñaanal sama borom fépp fu ñu bëgg yegg rek mu yeggale leen fa. Di ñaan ji siyaare ji ñi fi jaaroon ñëpp, indi fi ay thèmes yu am solo. Te it mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo ñu fi dalal, ñuy wax fas yéene waxtaanee li nga xamante ni mooy dikrullah, tudd Yàlla. Waaw, te it ñu fas yéene woo leeral tuuti. Jëlee nañ ci Aïchatu radiyallahu taala anha, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dafa wax ne képp koo xam ne danga toog di lekk aw ñam, nee na dangay wax bismillah, bismillahi rahmaani rahim, mooy na nga tudd Yàlla. Bu dee tàmbalee ba si fàtte ko nag ba ci digg ba sa xel daj ko ni, nee na nga tudd Yàlla, ndax boo tudd Yàlla am saytaane dafay jóge, day daw. Ñu jëlewaat ci tamit Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu, mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne képp ku toog di lekk, kenn ci yéen bu toogee di lekk maanaam te waxul bismillah, mu ne akala saytaanu maahu, mu ne saytaane day bokk ak moom lekk googu mooy lekk. Waaw, bu demee ba ci digg bi nag daal di fàttaliku loolu, daal di tudd Yàlla, mu ne seytaane day jógee foofu yëpp, maanaam seytaane sama borom day tere seytaane foofu bu jógee fa daw. Bay wax na ne la des ci ñam yëpp maanaam day set wecc, moom dara seytaan du fi nekk, te it lam jotoon a lekk bokk ak seytaan bi da koy génnee moom, nga xam ne dara du ci nekk, nga xam ne ñoom moom day doon mujj lu yeesaat peq peq peq. Kon ci da ngay xamante ni tudd Yàlla moom lu am solo la, day maye xéwal it, day maye kattan, day maye, day tax a ragal Yàlla moom tudd Yàlla, day tax it sa xol bi set. Mu ne jëlee nañ ci Fudayli ibnu Ayad radiyallahu taala anhu, mu ne gën góor Dafa dikk ci moom ne ko dama bëgg nga dénk ma dara. Fa qaala awsini bi shay'in, mu ne nga dénk ma dara. Fudayl ne ko dénk naa la juróom yëf, mooy awwaluha bi ci njëkk mooy lépp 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 bépp natt yoo xam ne sama borom teg na la ko, bépp natt bu la Yàlla teg rek maanaam na nga xam ne sama borom la jógee, bépp natt bu la dal rek na nga xam ne sama borom la jógee. Comme léegi la xew rek, nit ki dara mën na ko dal rek mu ne ku nekk xelam di ñaaw njort, diw naan sama nangam, kii moom kii moom, te Alxuraan waxoon na ne inna ba'da sanni ismun, lépp ci njort yi bàkkaar la, ñu naan diw moo ko def lii, diw moo ko def lii. Moom nag dal la dégg naa ne bépp musiba bu la dal rek sa xel bu mu jëm ci kenn, na nga xam ne sama borom moo la ko teg. Fekk yaa ngi jàpp ne Yàlla moo la ko teg nag, di sant sa borom bu baax a baax ci natt bi mu la teg, te it xam ne am na ñoo xamante ni am nañ natt bu ko ëpp, te it moo gën a oyof, moo gën a diis sa natt bi, na nga koy sant bu baax baax baax. Kon sama borom dina la gindi ci natt boobu noonu. Ne ñaareel mën a dénk ko ñaareel bi, mu ne ko ñaareel bi nag mooy nga wëttu sa làmmiñ wi. Sa làmmiñ moom na nga koy wëttu bu baax, di ci wax lu baax, te it di ci moytu bépp nit. Sa làmmiñ wi maanaam na nga ciy moytu bépp mbindeef, maanaam di ci ma wax dara, di wax lu ñaaw jëmale ko ci mbindeef yi. Bu dee ragal nga mbugalum sa borom rek, na ngay wattu sa làmmiñ bu baax baax baax. Te it foo toll sa làmmiñ nay saxoo di tudd Yàlla, di jàng Alxuraan wala xasida wala yeneen yeneen lu baax rek de ko ci def, te ngay wattu sa làmmiñ di ci tudd ci ñaa mbindeef yi loo xamante ni baaxul, bu dee ragal nga mbugalu sa borom. Mu ñëw ci ñetteel bi, mu ne ko ñetteel bi nag mooy wasaalis mooy sadaqa rabbuka bimaa wa'ada min rizqi hatta takuna mu'minan. Mu ne ko lépp loo xam ne sama borom defal na la ko, may na la ko rek ci xeetu wërsëg, na nga ko sant bu baax a baax a baax a baax. Lépp loolu sama borom may ci xeetu xéwal rek ak xéwal bu mu mën di doon rek ba nga mën ci jëfandikoo, na nga sant bu baax sama borom, da ko fàttaliku te bu baax la nga koy tudd foo toll. Mu ne ko ñeenteel bi nag, mu ne ko ñeenteel bi nag mooy foo mën di toog rek da ngay waaj dee, foo toll rek del waaj dee, te xam ne moom dee moom wa yaati baxtatan, moom faaw faaw dina ñëw. Kon foo toll rek bul sàggan mukk, foo toll del tudd sa borom, te it foo toll di waaj dee. Mu ne ko juróomeel bi nag, mu ne ko uzkurullaha kasiran azuma kuntu hatta takuna muhsinan min jami shayat. Mu ne ko foo mën di nekk del saxoo di tudd Yàlla lu bare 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 bare. Kon da ngay xam ne tudd Yàlla moom lu am solo la. Fa it képp koo xamante ne nekk nga ci daara ji di daara ak fa fépp fa mën a nekk di tërbiyewu rek, maanaam baax na nga saxoo di tudd Yàlla lu bare bare, ndax li day jafe, day yombal lépp lu jafe, day yombal lépp lépp lu jafe. Mu ne jëlee nañ ci Ibrahim Ibnu Adham, dafa romb benn góor muy wax rek ci mbiru àdduna, muy wax ci mbiru àdduna, mu taxaw ca moom ne ko yow wax ji ngay wax ndax yaakaar nga ci ab yoon? Waa ji ne ko déedéet. Mu ne ko ndax wóolu nga ci ne moom duñ la mbugalee sa bàmmeel, maanaam wax ji ngay wax nii amul benn njëriñ? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fa maa tasna'u bi kalaamin laa tarjoo fii sawaab, maanaam naka ngay waxee wax joo xamante ni leer na la doo ci am yoon, te it leer na la danga ci mbugal, maanaam wóolu woon danga ci am mbugalu Yàlla. Naka ngay toogee di wax wax joo xamante ni moom leer na amoo ci yoon, te it leer na danga ci jëlee mbugalu Yàlla. Daanaka alayka bi zikrillah, dénk naa la foo toll del tudd Yàlla. Mooy wa zakara an Ibrahim Ibnu Adham annahu ra'a rajulan yaxdusu bi shay'in min kalaami dunya fa waqaf alayhi wa qaala hada kalaamu tarju fihi sawaab. Fa qaala rajulu laa, mu ne ko qaala afa tu'min fii iqaab? Mu wax qaala laa. Fa qaala fa ma tasna'u bi kalaamin laa tarju fihi sawaab wala ta'munu fihi iqaab. Daa ne ko alayka bi zikrillah, dénk naa la ngay tudd Yàlla yow. Mu ne jëlee nañ ci Kaabul Axbaar, mooy wa qaala Kaabul Axbaar radiyallahu taala anhu inna najidu fi kitaabillahi taala munzil ala anbiyaihi inna la taala ana yaqulu man saxlihi dikri an masalatihi ahtaytahu fawqa ma axta saa'ilin. Mooy jëlee nañ ci Kaabul Axbaar mu daal di wax ne fekk nañ ci téere yi sànq mu sa borom wàccee ne ko ci yonentam, ay yonentam lu mel ni ay Alxuraan ak Tawret ak Injiil ak Sabur. Ñuy wax ne sa borom dafa wax ne képp koo xamante ni Da ngay tudd Yàlla foo toll, da ngay tudd sa borom rek di ko fàttaliku. Maanaam képp ko xam foo toll da nga may fàttaliku man Yàlla, maanaam waxal foo toll rek da nga may fàttaliku di ma tudd te doo ma laaj dara, maanaam yow da nga may tudd rek. Mun la dinaa la jox loo xamante ni ki nga xamante ni fu mu toll damay tudd di ma laaj, ki nga xam ne moom fu mu toll damay tudd di ma laaj rek, dinaa la jox loo xamante ni ki nga xam ne fu mu toll damay tudd di ma laaj moom du ma ko jox kooku nga xam ne fu mu toll damay tudd di ma laaj. Yow mi nga xam ne da ngay tudd te doo ma laaj dara, dinaa la jox lu kawe foofu ki nga xamante moom fu mu toll damay tudd rek te duma laaj dara. Kon kat tudd Yàlla am na solo lool te di ko bari, di ko bari foo toll, moo xam ci Alxuraan la, moo xam ci xasida, moo xam it xeetu wérdu yoo xam dañ la koy jox muy tur Yàlla, nga koy soxal lu bare bare bare. Mu ne xaalal faqihu rahimahullah: alam anna dikrallahi taala afdalul ibadati li anna lillahi taala jaxala li sairin ibadati miqdaaran wa jaxala laha awxaatan wa lam yaj'al li dikrillahi taala miqdaaran wala awxaatan. Mu ne dafa am ku wax ne, mu ne na nga xam ne tudd Yàlla moom moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi. Tudd Yàlla moom moo gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, ndax mu ne sama borom dafa def waxtu, maanaam xeetu jaamu Yàlla yépp da leen a wutal ab heure, wutal leen limite. Lu ci mel ni julli juróom, julli juróom bi sama borom dafa wutal ay limite. Li nga tàmbalee moom daanaka juróomi waxtu la, waxtu wu nekk bu jotee da nga koy def, bu jotee rek moom noppi nga ci. Lu mel ni koor, comme li ñu nekk nii, weer yi moom bu xasee jeex rek jeex na, lépp loo defaat sa coobare bopp lay doon, bépp koor boo kooraat. Xaj bu boo ko xasee def bu jeexee jeex na. Kon yooyu yëpp ay limite la. Asaka noonu, moom dafa wax ne sama borom moom wutalut tudd Yàlla limite, ndax yaa ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasiran, an yéen ñi gëm Yàlla da leen tudd sama borom lu baree bare, da leen ma tudd lu baree bare bare bare. Kon tudd Yàlla moom amut limite, ndax moo tax mu ne afdalul ibadat moom moo gën a màgg jaamu Yàlla, ndax wala zikrullahi akbar, man inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullahi akbar, julli moom day far bépp ñaawteef. Mu daal di wax ne kenn mu ne mbir moom mën di doon rek, mbir moom mën a nekk rek, foo toll del tudd Yàlla ci bépp mbir, mbir moom mën di nekk, foo toll def tudd Yàlla lu bare bare bare, ndax jàmm moom faaw mu nekk ci ñaar yi, faaw mu nekk ci ñeent yi: benn mu nekk ci topp Yàlla, benn mu nekk ci di ko mooy, benn mu nekk ci ay xéwalam, benn mu nekk ci ay tartar. Moo tax mu ne fa in kaana fi taati fa yanbaxi an yazkura Allaha taala bi tawfiq. Mu ne boo nekkee ci topp Yàlla di ko tudd bu baax, di nekk ci topp Yàlla, lim digal nga koy def, na nga sant Yàlla bu baax ci tawfiq gi mu la tawfiqal loolu, te it na nga koy ñaan bu baax mu leen nangul. Boo nekkee ci mooy Yàlla tamit, bu dee daa nekk ci ay musiba, bu dee daa sa borom daa nattu ci ay musiba, nga nekk ci musiba, foo toll dee nga woo bu baax ci musiba yooyu ngir mu del tub bu baax, day fàttali ko Yàlla ci musiba yooyu nga nekk, ndax mu nangul la li ngay ñaan, mu dimbali la, nangul la tub ngay tub, boo defee nga génn ci. Mu ne bu dee da nga nekk ci ay xéwalam, bu dee dalaa defal ay xéwal nga nekk ci xéwal yooyu, na nga koy fàttali bu baax di ko sant ci xéwal yi la defal, ndax la in sakartum la azidannakum, sama borom moom képp koo sant rek mu dolli la. Bu dee da nga nekk ci tartar, mu defal, mu natoo la ay tartar yu métti métti, moom na nee na digal na la nga koy sant bu baax, te it di sant bu baax ci lam la tar lim la teg noonu, te it nga koy ñaan ak muñ, ndax bu la defalee ak muñ ba nga mën a muñ tartar yi mu la defal noonu, mën na laa fegal tartar yi bu baax ci muñ gi nga muñ, ci kaw muñ bi nga muñ rek. Mu ne waxlam anna fi zikrillahi taala xamsan ashadu mahmud. Mu ne tudd Yàlla moom am na ay juróomi yëf yu ci nekk, juróomi jikko yoo xam ne dañ ko sant lool. Mu ne awaluha anna fihi rida Allahi taala, rida Allahi taala. Mu ne ñaar bi ci njëkk mooy tudd Yàlla moom di ko bari day tax nga am ngërëm Yàlla. Kon moo tax ma ne képp ku nekk ci daara di sàkk lu baax, kon war na ngay tudd Yàlla lu baree bare bari, moo xam da ngay jàng xasida foo toll, moo xam da ngay jàng Alxuraan foo toll, kon day may ngërëmul Yàlla. Kon war na ñu nekk ci daara yi, sama classe gi nga xam ne dañuy nekk ci daara di sàkk lu baax, kon war nañuy góorgóorlu bu baax a baax baax ci lu mel ni jàng Alxuraan ak di jàng xasida, kon day yombal li ñuy sàkk bu baax a baax. Mu ne wasaare ñaareel ba Annahu yasidu fil arsi ala taati. Mu ne ñaareel bi nag moom tudd Yàlla day tax dalay xirtal ci topp Yàlla. Ñaareel bi dalay xirtal ci topp Yàlla. Kon tudd Yàlla lu am am solo la, lu lay may ngërëm Yàlla ak lu lay xirtal ci topp Yàlla moom lu am am solo la ci ku bëgg lu baax. Wasaali anna fi arsan mina seytaane. Mu ne tudd Yàlla day tax seytaane dina daw. Boo koy def lu bare bari seytaane du la jege fenn fenn fenn, doo ngeen bokk fi ngeen nekk mukk ak ci anam boo koy tuddee rek. Ida kaana zakiran lillahi taala wa rabihu inna fihi raqsul xalbi wa mu ne ñeenteel bi nag mooy booy tudd Yàlla bari sa xol bi day set, day woyof, maanaam sa xol bi day set, day laab. Te it xol bu set moom boo xasee am moom mënatoo def lu bon moom lu baax rek. Mu ne juróomeel bi moom day tax dalay tere tur Yàlla, juróomeel bi moom dalay tere ak mooy Yàlla. Mu ne wal xaamisu an yamna'u minal maasi wallahu subhanahu wa taala. Mu ne juróomeel bi moom dalay tere ak mooy Yàlla, dalay tere ak mooy Yàlla lu bari. Te mooy Yàlla moom lépp loolu koy tere rek mat na di bari. Mooy Yàlla moom lépp loo xam ne dala koy tere rek mat na di bari. Mu ne jëlee nañ ci Hasan al-Basri mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko xaala, mu wax na ko xiila yaa rasulillahi ay amalu afdal. Yonent bi ne ko xaala an tamuuta wa lisaanuka rataban bi zikrillah. Mu wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ana gën jëf moo gën ci jëf yi, maanaam gën jëf la nit mën a def, jëf joo xam ne moo gën ci jëf yi nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko li gën ci jëf yi mooy ñu fekk la nga tudd Yàlla ba day wett ci tudd Yàlla ba salaama ñu tooy xepp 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 nga dee wett ci fa nga doon tudd Yàlla. Nee na jëf jooju moom jëf ju ko gën ci tudd Yàlla amul. Kon moom la sëriñ bi di wax ci Masaalikul Jinaan, daane wa afdalul axwaali fil maraami kalimati saadatil islaami fa kullu man zakaraha muxtaqida madmunuhu daxala jannatan xada. Mooy li gën ci li nit di wax, am li gën ci li nit di tudd mooy di tudd ñaari baatu seede yi, mooy tudd Yàlla lu bare bare bare, muy laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah. Mu ne fa kullu man zakara muxtaqida madmunaha daxala jannatan xada. Mu ne képp ko xamante ni moom mu ngi tudd Yàlla lu bari te mu fas ko ci xolam te ànd ci pas-pas, nee na moom ajana doom ëllëg moom ajana képp moo ko mooy doon këram moom. Te it mu ànd ci pas-pas bu rëy la wax. Daana wa sëjjëna mooy wax ci tasawur sibaan wa sëjjëna saytaanun bila xilaafin zikrul ilahil maani amma silaahu lasi yasolu bihi muridan fa huwa alxafoobi. Daan ne tudd Yàlla moom day dàq seytaane. Nit ki moom taalib bi moom fépp fu muy tuddee Yàlla rek seytaane du fa jege. Moo tax mu ne seytaane moom buy song taalib bi moom da ngay ak sàggan la koy songe ak sàggan ci tudd Yàlla foofu de foofu képp la ko mën a jaar. Kon boo xamee ne seytaane moom foofu rek la la mën a jaar moom booy nga fàtt buntu yooyu bu baax a baax ci tudd Yàlla. Moo tax mu ne ñu ñëwaat ci téere mi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, am luñ ko leeral tuuti. Muy wax ne hasbuka fiha annaha tudha saman jannata rabbina li dafiha fitan. Mu wax ne tudd Yàlla moom mooy meññetu ajana, tudd Yàlla mooy meññetu ajana, moom meññetu ajana la, ndax dalay nee na dalay jañal ak fitna yi àdduna yëpp dala koy jañal. Ba tey ne wa annaha tuddaha bi hasnillah fal hajju bi dikriha bila tanaax. Mu ne tudd Yàlla tamit mooy kaaraangeeg Yàlla la. Mu ne tudd Yàlla moom mooy kaaraangeeg Yàlla, kon it na nga soxla foo toll di tudd Yàlla lu bare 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 bare. Mu ne hasbuka aydan man an man laa yaskuru hamdan biha fa innaha laa yaxdaru. Mu ne bal asma an zikriha yaaba abat fa innahu yaqtulu kufran doona xat. Mu ne tudd Yàlla moom képp ko xamante ne bàyyi na tudd Yàlla ci ak tay, moom def ko nangul ak ngantam. Képp ko bàyyi ak tudd Yàlla ci ak tey moom def ko nangul ak ngantam. Moom bu dee bàyyi na ko ci ak tey moom boo ko defee dañ koy rey rey gëtal rek. Kon it tudd Yàlla moom lu am am solo la, te it lu mat di bari la.
Lu mat a mat a bari la, te it lu mat di def la, ndax moom loo xamante ni day mën na day da nga ci amee texe ak àdduna ak alaxira, te it loolu dong la ñiy sàkk lu baax di wut moom. Kon lu mat di bari la, moo xam ci jàng alxuraan, moo xam ci jàng xasida. Te it mu ñëw ci yenn xeet yi nga xamante ni ci turu Yàlla yi la yu am njëriñ, nga xam ne nit mënees na sa jaaree ba am ci lu bari ak yóbbul, ba am ci ay secret yu bare bari ci ak yóbbul ci tudd Yàlla. Mu ne waxasamu basmalatan wa xawxala takbiratan xasbalatan wa xamdala qul wa salaatan wa kasaaka xasbala wa misluha istixfaaratan mutasila wal kullu min xunna laha fawaidu maxsuusatan liman yushahidu bal kullu min xunna laha asrar kasfaha fi soxbil axbaar daan wal kullu minha qad bada laha samar fa kullu man lahu jana naalal watar. Mu ne tudd Yàlla moom màggal nañ lu bare bari ci tudd Yàlla, maanaam lu mel ni basmala ak di wax laa hawla wala quwwata ak di kabar mooy allahu akbar ak a'uuzu billahi minash shaytaani rajim ak alhamdulillah ak di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di wax hasbunallah wa ni'mal wakil ak di astaghfirullah, maanaam di wax astaghfirullah, di jégalu sa borom lu bare bare bare. Yéen ci lenn lu ci nekk rek indi nañ ci, am nañ ay njariñ yu bare bare, waaye dañ ci indi tuuti rek, xam naa temps bi moom ñu ko dul may. Mu ne bu dee tudd Yàlla moom ay secret, borom xam-xam yu mag yi seen téere yi indi nañ ci lu bare bare ci ay secret. Ba tax na mu ne meññitum tudd Yàlla moom dafa mel ni garab gu nekk ci aljana rek. Meññitum tudd Yàlla moom dafa mel ni ci garab gu nekk aljana rek. Kon képp koo xamante ni yaa ngi tudd Yàlla bari rek moom faaw faaw nga watt ca, te it da nga am faju aajo. Daana fa samaru tahlili tawhidun sama lil aarifina qaalahu man alama li anna tawhida dawi takallumi awaahu kullu muminin wa Muslim. Bu daan ne meññitum tudd Yàlla maam laa ilaha illallah, dangay meññitum laa ilaha illallah, maam wax laa ilaha illallah moom dalay yóbbu ci tawhid, dalay yóbbu ci aarifin billahi, day tax nga mel ni aarifin billahi, ñi nga xam ne dañoo xam dëgg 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 Yàlla, ñi nga xam ne dañoo xam tawhid takallum. Tawhid nit moom mën naa ñëw rek gëm Yàlla comme ni ko sëñ bi di waxee ci sëru subaan, xam ne lii moo jom ci moom, lii moo dagan ci moom. Yooyu moom nit mën naa ñëw rek xam loolu, waaye am na ba ci am na ñuy xam lim bi, am ñu ko dul xam. Waaye jëmmi tawhid moom, tawhid takallum moom, ku ko sama borom xamul rek daanaka doo ko xam. Moo tax mu ne baatu laa ilaaha illallaah mën na laa yóbbu ci martaba boobu aarifin billahi, ba nga yegg ca maanaam aarifin billahi, ba nga bokk ci. Te aarifin billahi moom mooy kiraay gépp, kiraay bu Yàlla nëbb rek moom foofu boo fa tollee moom yu ci bari dala koy muril nga koy xam, te loolu laa ilaaha illallaah moo la fa mën a yóbbu. Kon di ñëwaat mu ne wa in xaraxta waqta subhan basmala xasran wasaltaha bi lafsi awqala daana xarajtu min kulli dunubi yaa fata kayawmi mawlidika fi ma qad sabata. Mu ne waxtu woo xam ne xëy nga suba jàng basmala 10 yoon da nga jottali ko laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, mu ne génn nga ci bakkaar yi, maanaam génn nga ci bakkaar yépp, sa borom di lay rocc ci bakkaar yi nekk ci yooyu yëpp ba nga mel ni ba nga juddoo ci sa biiru, ba nga juddoo gane àdduna bees, nga xamante ni booba fekk na amoo benn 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 bakkaar. Kon tudd Yàlla moom lu mat di bàyyi xel la, te it lu mat di bari la, ndax am na njëriñ lool, te it am na solo lool. Ndax it dañuy jëlee suñu benn kilifa bu ñuy wax Cheikh Mahamadou Bassirou Mbacké, ñu gën koy xamee ci Serigne Bassirou Khelcom. Mu ne jamono yi mu nekk ci daara ja lim boole woon dafa bari lool, daan jàng Alxuraan ak xasida, yenn ci tur Yàlla yi mu koy yor. Léegi mu dem ci Sëñ Saaliw di ko laaj, bi mu njëkk sëñ bi daan na ko bu dee Alxuraan ak xasida gi la moom mu dana ko sax man li may jàng dafa bari lool, di ma yor ci Alxuraan yi ak xasida yi ak dikrullahi. Sëñ Saaliw dana ko bu dee Alxuraan ak xasida yi moom loo ci jàng baax na, waaye bu dee tudd Yàlla moom Bu dee topp nga ci benn ba jógee fu wér moom baax na, waaye bu dee boo xam ne am na lënt moom mat du bari. Bu dee yoo xamante moom am na lënt te it leerul moom mat du bari, waaye bu dee loo xam ne topp nga ko mu jógee fu wér moom mat di bari. Te it mu daan ne ko ba ci xasida moom loo ci jël baax na, daan ne ko nag lu ci demee ni Muxaddamatul Xidma moom mag ñi daan nañ wax ne mag ñi ànd nag sëriñ bi daan nañ wax naan di ko bari mat di bari matul di bari. Daane sax sëriñ bi xaajal na ko ay xaaji xaaj toll ak juróom-ñaari xaaj, nee na képp koy jàng rek sëriñ bi dégaloon na leen képp koy jàng rek na koy xaaj juróom-ñaari xaaj, daan leen moom matul di bari. Waaw, lii moom si Cheikh Mouhamadou Bassirou Mbacké xel ko moom lañ ko déggee. Kon lii daal lañ indi woon ci tudd Yàlla. Kon ñoo ngi siyaare mbokk yi di baal wax bu baax a baax, tey di leen wax ne lépp loo xam ne jub na fi rek ci kàttanu Yàlla la, lépp lu fi dëng rek suñu matadik bopp la. Ñoo ngi siyaare mbokk yi bari bari bari, di leen siyaar, di leen baal wax bu baax a baax ci kanam gi ñu toog suñu kilifa yi di fi wax, waaye day ndigal te ndigal moom jëfe rek la mën a sant. Ñoo ngi leen siyaar bu bari bari, alhamdulilah wa axiru daxwa.